Daaru Tanzil dafa am lu gàtt lu ñu leen bëgg a leeral. Ñett rek war naa tax ñun ñu ñëpp ñu maase ànd jàppale président Macky Sall. Bi ci njëkk mooy fii Touba la. Touba, Cheikh Mahamadul Muntaxa moo fi Serigne Touba. Ñun ñëpp maase nañ dégg kàddu yi mu seedeel président Macky Sall, te mu wóor ñu ne li tax mu seedeel ko ko mooy taxaw bi mu taxawaayu njabootuk Serigne Touba gi ak ni mu taxawoo Touba. Ñaareel bi mooy liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko ci Touba. Hôpital bii mu fi def, tabaxaat hôpital Matlaboul Fawzeyni, def ñu defal ñu Ila Touba, def ci dëkk bi mbedd yu mag yëpp mu koy tali. Dëkk bi ñu ngi fiy def ay lampadaire, ñu ngi indil jigéen ñi ay financement. Dañoo bëgg ngeen structurer seeni mbootaay, wut seen kayit ndax ngeen mën cee bokk, parce que président Macky Sall, néew ji doole yi, programme yi mu amee, néew ji doole yi moo ko tax a jóg. Ñu leen di xamal ne président Macky Sall, liggéey bu rëy bi mu fi liggéey jar na kenn ku nekk jàppale ko, waaye fi ko Cheikh Mahamadul Muntaxa teg war naa tax kuy murit bu ko mooy la saw carte. Kon yéen waa Daaru Tanzil, xam nañ leen ci Pastef, parce que kat Daaru Tanzil gii Serigne Saliou Mbacké moo ko sancal boppam, te Serigne Saliou Mbacké du taxawal lu amul yar ak teggin. Bulletin wu président Macky Sall baa ngi nii, moom ngeen war a xàmmee. Bu élection yu jotee, dinañu fexe utal leen ay matuwaay yoo xam ne moom ngeen di dem voté jee te du ngeen ci sonn. Ci kàttanu Yàlla, Serigne Saliou Diakhaté dina ko coordonné. Bu ko defee, bu élection yi jotee, ngeen dem votel président Macky Sall, ñëw togg seen i añ. Bu ngoon jotee, ngeen bokk ci ndamul Serigne Touba li, bokk ci ndamul Cheikh Mamadou Mountakha li. Beneen bi ci des, ma yee leen ci benn affaire, mooy kat dëkk bi gis naa fi ñu fiy lambar lambari di wax ne ay opposant lañu. Ñu leen di xamal ne ab opposant mënta defar ab dëkk, parce que yorul budget, yorul dara. 5 at yii weesu, ñi teewaloon député yi nga xam ne ñoo teewaloon Touba, amul benn bilan bu ñu leen mën a defal, parce que amul lu ñu leen mën a defal. Loola nag am na dëkk yu mu lor. Soo demee fu mel ne Dakar, maire yi nga xam ne ñoo moyle woon seeni carte président Macky Sall, maire yooyu kat fal nañ leen, waaye mënuñoo liggéey, taluñu dara lu dul politique ak di wax lu ñaaw ak di wax lu bon. Moo tax boo demee bi mu tawee, dëkk yëpp yéen a ngi gis ndox maa ngi fa nekk, parce que seen maire yi taluñu leen. Te maire yi da nga koy jox ku am xam-xam, da nga koy jox ku bokk ci parti pouvoir, moo kasaalika député. Fii sunu xel dal na fi, xam nañ ne président Macky Sall da koy gagné largement. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di la xamal ne li nga wax ci wàllu daara yi, président Macky Sall fekk nga ko ci. Mooy benn président bi mas a jaar ci réew mi bu mas a tabax daara. Senghor jaar na fi, mës a tabax daara. Abdou Diouf jaar na fi, mës a tabax daara. Abdoulaye Wade jaar na fi, mës a tabax daara. Mun naa laa wan 13 daara yu ñu tabax ba mu pare ba nit ñi jàng alxuraan, président Macky Sall moo ko fi tabax. Kon kooku bàyyi na xel alxuraan. Moo tax li koy firndeel mooy ab liggéeyam wër na Touba, wër na Sénégal gépp, waaye Touba ràññeeku na ci. Politique taxul mu koy def, dafa xam ne dëkk bii ñaar da cee am. Dëkk bii mbooloo mi dafa bari, ñu bokk ci réew mi, ñu war leen a jox seen wàll. Beneen bi ci des mooy dëkk bii dañoo am lu kenn amul, muy Serigne Touba. Mu fonk Serigne Touba ba tax na lu mu yëkkati mu baax, mu jàpp ne Touba ko war a njëkk am. Ñun nag, président Macky Sall, bu ñu xamoon ci moom laneen, du ñu jël sunu jëmm yii jug di ko jàppale. Li ñu xam ci moom mooy mbaax, yaru, yiw. Yàgg naa liggéeyal Touba te pourtant mosu fee gañe, waaye heure bu ñu ko gañee, bu ñëwaatee def fi lu ëpp la mu fa defoon. Kooku day wane ne li ko sëñ Mountakha seedeel ne ko li ngay def ci Touba, sëñ Touba tax continuer ko. Kon loolu mooy dëgg ci moom. Ñun nag, ku lebal Serigne Touba, murit yi ñoo la war a fay. Te ku ne xam na ne président Macky Sall ku lebal Serigne Touba la. Kon koo xam ne sa soxla su mu dégg jéem koo faj, moom li mu soxla ci yow da nga ko koy defal, te lenn rek la, muy am majorité président assemblée nationale, te Touba gii bokk ci. Bu soobee Yàlla mu àggale ab liggéeyam, li mu yéene réew mi yëpp mu def ko. Le 31 juillet, muy dimanche bii di ñëw bi ci topp, su ñëwee, bu ngeen yeewoo ngeen defaral seen borom kër yi café gu neex ñu naan. Dinañ leen utal ay jumtukaay yu ngeen mën a wote jee, utal leen dépense yoo xam ne di ngeen mën a jour boobu fête lay doon. Ñu def ndigalul Cheikh Mahamadou Mountakha li, wooteel président Macky Sall mu am ndam. Da ngeen xam ne bulletin bu marron bi bu am bopp fas bi.
Seen moroomu jigéen, bulletin bu marron bi bu am bopp fas bi, seen moroomu jigéen muy soxna Aminata Touré, le président Macky Sall delloo leen ko njukkal ngir yéen jigéen ñi, wan leen ne ku amub cër ngeen, ku amub cër ci mbir bi ngeen. Parce que buñ demee ba liste bi lu ëpp 150 war koo séq ak 65, mu jël jigéen jiital ko, kon war ngaa xam ne président Macky Sall ku delloo njukkal jigéen la.